SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Jàngeen jëf. Ponk yéene kay xëyee tey bëri lool te wute. Réew mi Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Macky Sall mi ñu njort ni ma ngay yootu jiite mbootaayu xeet yi di ONU. Waaye yéene kay groupe Rewmi Network bi dañu xamal ni état bu Sénégal ci boppam dafa mel ni da ciy taxaw tembe ngir fas yéene ko gàntal. Suñu naataango yi yokk ci ni gouvernement bu Sénégal daal noppiwul ngir jàppale candidature ki fi nekkoon njiitu réew mu Sénégal ci postu secrétaire général mbootaayu xeet yi, bu fekkente ne moom Macky Sall mujj na présenté wu. Taxawaay bi ki ko fësal mooy jëwriñ ju ñu dénk wàllub affaires étrangères Yacine Fall, ba noppi di xam ne ni gëmul sax li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane fan yii yépp. Waxtaan wi acteur politique yi sekkoon ca Diamniadio, muy dialogue national bi doon addu ci système politique bu Sénégal. Walf Quotidien di ñu yëgal ni Pastef daal fu mu toll ni tembe dafa mel ni lépp la bëgg a buub sànni ca mbalit ma, daa di sampat ab système politique bu yees. Le Point Actu dikk ci mbiram Mansour Faye mi nga xamante ne moom la ñu denc boobu ak léegi ca kase bu Rëbës. Yéene kaay bi di xam ne ni kon jëwriñ ja woon di goro ci Macky Sall ñu ngi ko denc ci ab néeg bi nga xamante ne lu toll ci 20 détenu ñoo fa nekk. Moo tax Jéggi Diop di sàkku ñu daal di koy transféré ca Cap Manuel, ndax responsable APR bi dafa gis ni dayog Mansour Faye ci boppam méngool ak fi nga xamante ne moom la ñu ko denc. Yor yor bi di sulli li ñenn ñi njort ni ab scandale la ca fi nga xamante ne moom mooy LONASE. Yéene kaay bi di xam ne ni collectif jub jubal jubanti moom mu ngay ŋàññi ay anam yi nga xamante ne moom la ñu signé contrat diggante LONASE ci boppam ak ñaar ci ay société étrangère. Beneenub société di yëngu ci wàllum xaalis di Crédit Mutuel du Sénégal. L'évidence yéene kaay mooy fësal li nga xamante ne moo fa xew, ay doxalin yu bon yu ñu jàpp ni dem na ba ñàkkuloo kër ga lu ëpp 6 milliard ci suñu koppar. Moo tax ay syndicaliste di artu, sàkku yi tamit ci premier ministre Ousmane Sonko mu daal di ci addu. Le Soleil yéene kaay addu ci tabaski 2025 bi nga xamante ne ëllëg lañu koy màggal ci Sénégal, mu feggoog ñuy màggal tamit ci dibeer gi Pentecôte, waaye tamit altine ak pèlerinage bu Popenguine. Lii moo tax yéene kaayu aan bi gis ni week-end bi moom dialogue la diggante diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal. Ba noppi di fàttali tamit am na communauté musulmane bi nga xamante ne tey ji la ñuy julli Aïd el Kébir, julli tabaski bi dajeek Pentecôte waaye tamit Popenguine. Sud Quotidien li mu ci gis mooy ab mandarga ngir suñu réew, muy exception sénégalaise. Tabaski ren ji aju tukki di ci dundati lu metti. Li ko waral, Walf Quotidien di xam ne ni kon mooy paas yi nga xamante ne chauffeur si dañu ko yokk. Mu mel ni dañoo dumoyu woote kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Sud Quotidien ci beneen wàll wa xëy ci ab tiis bi nga xamante ne moo dab Sénégal ak faatub DJ Nicolas, mu nekkoon animateur ab émission ci Sud FM. Moo tax yéenekaay bi gis ni groupe Sud Communication ci boppam moo ñàkk kenn ci ay ambassadeur am. Réew mi Quotidien mi dikkaat ci tiis bi ak jaar-jaar DJ Nicolas mi nga xamante ne ràññee nañ ko lool, wane tamit boppam ci Rewmi FM ci ab émission rap bi nga xamante ne moom la fa doon animé. Rewmi Sport di dikk ci jongante bi ñuy xaar tey diggante Irlande ak Sénégal. Kàddu Pape Thiaw mi tàggat gaynde ci yéenekaay bi mooy équipe bu Sénégal daal di fexe ba wane boppam am ndam ci jongante bi le. Beneen jongante démb, yéenekaay groupe Rewmi Network bi di ñu xamal ni équipe bu Espagne moo mujj wuliyaat ñi di waa France, fekki Portugal ci final Ligue des Nations. Yéenekaay bi yokk ci ni Lamine Yamal yamuloo na démb naataango Kylian Mbappé yi. Jàngeen jëf.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.